باقي الله موجود خديم باقي له الأراضي سبح كالتباقي.
Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Mafatihul Bichri International, ñu ànd tey ak Xassida TV, tey teew fii ci Poroxaan, di leen nuyu nuyu bu sell, jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ziare njabootu Serigne Touba gi yépp, di leen xamal ne tey ñu ngi fii ci Poroxaan, ci barab bu sell di barabu Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, ñëw ci màggalam gu màgg gu tedd gi nga xam ne mooy génn jigéen ji ko Yàlla jagleel ngir taxawaayam ak jëfam yu réy ci lislaam, diggam ak boroomam tabaaraka wa taala. Tey nag ñu ngi teew ci kanam jëmm ju tedd, di sunu xarit, di sunu soppe, muy Serigne Khadim Gueye, Serigne Khadim Gueye Xasida, war a seq ak moom waxtaan woo xam ne incha allah dina doon luy bëggal mboolem soppe yi, waaye mboolem taalibe Serigne Touba yi, ndax barab bii ñu ko fekkete Poroxaan dafa am cër bu rëy a rëy boo xam ne sëriñ bi da koo jagleel. Tey nag ci lañ war a waxtaan ak moom incha allah, ginnaaw bu ñu ko joxee mu nuyoo, présenté wu ci lu gàtt rek, ndax ñëpp a ko am sax, waaye nag présenté wu ci lu gàtt rek, bu ko defee ñu daal digg nag incha allah ci laaj yi. Bisimilah Sëriñ Xaadim.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Mafatihul Bichri TV àndanteeg Alxasida TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di siyaare, leen di jaajëfal te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ni bisub Soxna Jaaratullahi la, Mariama Bousso. Ñu bokk fi daje tey jii ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu llahu wa nasarahu, sun borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba yéene mi yëm am ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na ko defee ni mu ko bëggee te Yàlla nañ ko ànd ak moom. Ñu siyaar bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp fuñ mën a nekk ci bis bu tedd bii nga xam ni Soxna Jaara moo ko moom, ni nga ko waxee, di kenn koo xam ni fi mu féete sëñ bi ak fi ko sëñ bi féete ak cofeel gi nit ñi am ci Soxna Jaara, loolu tax na nit ñi bàyyi ko fu ne ci àdduna bi ngir ñëw ci bisam bi tey, tatagal ko, kañ ko, ndokkeel ko, bàkk ko, siyaare ko, ñaan ci barkeem sun borom defal nu li nu bëgg lépp ci àdduna ak alaxira. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Sëriñ Xaadim, macha allah ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangu ñaan yëpp rek, defal la fan gudd loolu ànd ko wér, nga eggale si yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu sell bi muy xasidaam yi, nga yàgg ci bégal taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Xam naa ni ma tàmbalee woon rek mooy Sëriñ Xaadim moom ñëpp ko xam, waaye nag dañuy ñaan rek présentation bu gàtt ci Sëriñ Xaadim, bu ko defee ñi nga xamee ni ñoom ñooy topp gën a xamaat jëmm ji jàkkaarloog ñoom moom mooy kan.
Ah, loolu de moom xanaa Xaadim de moom ab taalibe la rek, di ab dongo daal, bokk nag ci askan wu ñuy wax Mbaabu, mooy kër Cheikh Adama ak Cheikh Mbaabu Gueye. Samay waajur di ay taalibe, di ay murid, bokk foofa. Sama baay tuddee ma sëñ bi, yar ma, joxe ma njaarim ci kër sëñ Moustapha Gueye ma ci njaarim, kër sëñ Mor Mbaye Cissé, fa laa jànge alxuraan, yeggale si Touba, jàng fi xam-xam itam majalis bii ci jumaa ji. Naka jekk nag moom xasida yi moom maa ngi moom ca ba ñuy gone rek. Waaw, soobu ci ak ngone, ànd ak moom ci daara jeeg fépp fu ma jëm rek, nekk ci xasida yi ba léegi rek. Waaw, loolu daal mooy présentation bi, waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim, loolu moom xayrul kalaami ma xalla wa dal la, tegle na lu baree baree bari ci jaar-jaar yi.
Mooy jaar fi nga war a jaar fépp rek ci wàllum njàng, ba noppi nag soobu ci li nga xamee ni mooy liggéeyu sëriñ bi, te mooy liggéey bi ñu gën a fonk, mooy xasida yi. Xasida yooyu itam nag mel ni am nga ci baay wala koo xam ne moo la ci samp samp bu dëgër dëgër dëgër, waaye nag njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp nag rokkasle ko samp boobu nag ba samp bi dëgër, muy Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, seen diggante yéen ñaar.
Loolu moom du neex a wax ci téléphone, ci interview, waaye moom sama sëriña, sama waajura, sama lépp la woon. Waaw, di jëm joo xam ni moom sama dund mënuma ko cee fay. Waaw, moom ba ma dëkke woon di ko xëyee la ko gontal, di riñaan guddi yi, mënuma ko fay, ndax moom daf ma teg ci yoon, wan ma yoon wi may jaar ba mën a jariñu ci xasida yi, te yar ma ci nag. Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla mun maa sore ci moom lool. Maa ngi koy fàttaliku, di ko ñaanal fii ma toog, sun borom dolli ko leer, dolli ko ay ngërëm, te dolli ay maqaamam fa mu tëdd ca maamam yu baax yi. Moom maa ngi koy sant bu baax fu ma toll, di ko gërëm fu ma toll, di ko ñaanal fu ma toll, ndax liggéey bi ba may doon gone xàmmee ci wetam, mu xam ne ci njabootam laa bokk, la ma koy defloo ba ñëpp xam ni li muy def lu ci xaside yi man la koy defloo. Defloo googu mu ma koy defloo tax na ñëpp ràññee ma ci, muy dem di ma yóbbu, di génn di ànd ak man, di ma wan ni ku ci bëgg a jariñu fii ngay ne, fii ngay féete, fii ngay nekk. Loola nag li wolof di wax ni may nit jën, jàngal ko nu ñuy nappe koo gën. Moom dama wan ni ñuy nappe, teg ma ci yoon, yar ma ci itam yarin woo xam ni daf may wan ni fii nga ci war a tàmbalee yam fii, soo ci bëggee jariñu tàmbaleel fii yam fii, du ci lu la neex nekk, du la neex wax, du la neex dugg. Yar ma ci loolu ba ma tàmm loolu, mënatuma ko bàyyi. Ragal ko ci itam nag, ndax kilifa moom da nga koy wekk, ragal ko. Lam ni woon boo amee kilifa, moom ci boppam dañu woon boo amee kilifa bu la wóola ci sa alal, bu la wóola ci alalam, nee na da ngay dolli sag wóor. Nee na bu la wóola ci njabootam, da nga ko cay ëpp yërmande. Nee na bu la yaatalee ci darajaam na nga dolli sag wegeel. Moom loolu la waxoon. Kon nag li ma daan yaatal yaatal ci darajaam, waxtu wu ne rek sama wegeel moom dama koy gën a dolli, ndax loolu moo war sama diggante moom. Waaw, te kilifa moom feeg ragaloo ko rek doo jariñu ci moom. Loolu nag taxoon na ma tënku tënku goo xam ni du ma sañ a dem fu ma neex, du ma sañ a wax lu ma neex, ndax bëgguma mu dégg ma ci lu ko naqari. Loola nag laa tàmm rek. Waaw, moom maa ngi koy ñaanal tey sàkku ñëpp di ko ñaanal. Waaw, nit la koo xam mënuma ko fay sama dund. Waaw, Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla ko Yàlla gërëm bu baax.
Jërëjëf, macha Allah, moom tontu bu am solo. Ñu ñaan suñ borom mu fayal ñu ko, yokk ko ay leer ak i ngërëm, dolli ko ay xewal yu baree bari ci wetu maam ju tedd ja. Ginnaaw loolu nag ñu ngi ci barab bu tedd bii di Poroxaan. Day mel ni Poroxaan moom Sëriñ Xaadim ab cëram ci Soxna Jaara kenn du ko werante wut. Dañ lay laaj rek kër gi kañ nga ko sanc ak sa diggante ak Soxna Jaara, rawatina nag kaset boobu nga xamee woon daanaka ñu bari ci la ñu la xamee, muy Soxna Jaara boobu, ak sa diggante ak barab bi ak cosaan li ak ni mu demee.
Waaw, fii de moom 98 laa ko sanc. At mi Soxna Jaara bi génnee 97 ba ca déwén sa laa sanc fii. Booba lay taxoog man genn wàllu parcelle la dañ ma ko joxoon àddiya. Fekk barab bi xam naa moom Soxna Jaara moo ko fi dencaloon rek. Ma ko waxee sëñ Moussa Bassirou mu may ma barab bi ma ko mayee feneen la woon, waaye man maa wax ni fii taxoo naag fiñ ma mayoon, ma soñoon ñu dollil ma ko ci lii, ñu jël foofa remplacer ko fii. Loolu mooy sama nekk fii 98. At mi ma fi njëkkee wàcc itam, ñaari xar yiñ fi rey añ nañ ci reer ci te des na.
Tey jii ñu ngi ci juróom benni nag ak ay téeméeri téeméeri ginaar di dépense 6 millions jëm kaw. Bokku la sax jaayante yi ñu fi indee, ñiy togg ku nekk di indi lam am, bokkule bokkewut ak yooyu. Kon yëf yi yokk na bu baax. Ma ànd koog daayira soppe yëpp nag, ndax ku nekk xam na ni Yàlla daf maa booleeg ay nit ñu bari ñoo xam ni ay ñoo am ay cofeel ci xaside yi, am ko ci sunu jëmm. Ñoom ñëpp nag def ay kuréel ni ma daal ndegam xam nañ sa cofeel ci Soxna Jaara, ñun bis biñ lay tànnal di ko bokk ak yow mooy Poroxaan. Ma bég ci lool. At mu nekk ma ànd ak ñoom di leen may ay ngont, di ko organiser. Ñoom luñ ca amee booleeg seeni addiye yi ñuy dajale, ànd ak man ñëw fii màggal fi Soxna Jaara. Daaw biñ mujjee màggal jàng nañ fi 60 kaamil ak ñett, te ren ji dajaleeguñ kaamil yi, waaye foog naa ëpp na ko, ak ay limi xasida yu takku, def ay bernde, gis nga ko lépp, fanaane jàng xasida yi ba suba, ñu xëyee yeewi ñëpp. Loolu mooy màggal gi. Sëñ Moussa Bassirou nag moom mënuma ko fay. Moom it li ma doon wax léegi rek, sëñ Mohamed Mbacke ku ma taxawu la, ku ma jàppale la. Moom moo waxoon ci làmmiñam ni ma Soxna Jaara daf laa tànn boole la ci ñi muy liggéeyloo, na nga ko xam te fonk barab bi te fonk soxna si. Noonu la ma ko waxee woon. Waaw, moo ma laajoon ndax am nga fi kër, ma ne ko déedéet. Mu boole maag chef de quartier, kii chef de village mi noonu fii te sant Seck, sëñ Bàcc Seck. Dégg naa faatu na sax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ne ko nu moo fi wutal barab. Ñu am feneen fuñ ma wanoon, ay fekkoon na boobu ñu may ma fii genn wàllu parcelle. Ma wax leen ni su ma sañoon ñu taqale ma ak fii, ñu ñëw xool ko, kenn moomagu, ñu taqale ma fi. Kon barab bi jàppoon naa ne dañ ma ko fee dencaloon. Waaw, loolu mooy sama ànd ak mbooloo mi. Ñu doon it nit ñu gore te baax, ànd ak man ci lépp, ndax man sama bëgg Soxna Jaara rek la. Waaw, ñu dimbali ma ci bu baax a baax, jàppale ma ci lii. Dem nañu itam ba àgg ci, dem nañ ba àgg ci itam at mu jot ñu dajale suñuy àddiya dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, siyaar ko, jox ko suñuy àddiya. Daara ji nga xam fi la Soxna Jaara yi di jànge, boo jógee nii bagage yaa ngi nii ñu tàmbalee dajale. Camion bi fi la dugub ji nekk, mooy bu la neexee ñu ubbil la ko nga gis ko. Yii ay madaar la ak omo, lépp lu ñu àttan rek mën ko yóbbu ci daar yi, ñu dem yóbbu ko ci Soxna Jaara yi, jàppale leen ko. Ndax sëñ bi, sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom ma waxoon ni naa bokk ci ñiy taxaw daara ji ak di leen jàppale. Mu doon it moom itam kenn koo xam ne liggéey bi daf ma ci dimbale bu baax, dooleel ma ci bu baax. Waaw, kon nag Poroxaan daal wax dëgg Yàlla moom, waaw, sama Poroxaana daal, waaw, noonu daal la dem.
Jërëjëf Alaaji Xaadim, macha Allah, ci wax ju am solo jooju, macha Allah, sa digganteeg Soxna Jaara, sa digganteeg sëñ Moustapha Bassirou, waaye sa digganteeg Cheikh Mamadou Mountakha. Moom da koo bañ ba waxal la boppam ne da nga am xaas ci soxna si, waaye da nga am xaas ci xaside yi. Ñaari xaas yooyu nag moom la sëñ bi jagleel ci boppam. Kon nag lañ lay ñaanal bu baax a baax rek. Xam naa duñ tàggoo mukk nag, laa junj la sa diggante ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom dañ laa bëggal seen bopp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xaside yi, di ànd ak yow ci liggéey bi. Yëg-yëg mooy xam ne yaa ngi koy am ci ñoom daal, bëggoon nañ koo xam, Sëñ Xaadim.
Waaw, moom koy ñoom dañoo am cofeel rek, cofeel bu rëy ci man, waaw, goo xam ne mënee su ko misaal. Am na ci ñoo xam ne dinañ màggal si ba ñibbi duma leen gis, ca waañ wa rek lañ dëkk, fa la ñuy ne bu liggéey bi jeexee noonu la ñuy jaaree dem. Waaw, am na ñoo xam ne duñu yendal, duñu fanaan, duñ fi sax sangu. Boo fi doon jëf 6 fan, seen yaram du laal ndox. Waxtu ne bu ñu xëyee rek ñu ngi ci liggéey bi. Loolu nag cofeel féetewu ko kaw. Nit ku nekk melul nam wax nam jëf rek la mel na. Te wàccuwaay yi ci Poroxaan bari na lool, waaye fii la ñuy wàcc di xëy di gont di yan, duñ yendal duñ fanaanal, nekk ci liggéey bi. Ndax liggéey bi daa doonatul liggéey bu ndaw, liggéey bu mag la. Waaw, ñu jàppale ma ci liggéey bi nag, dooleel ma ci lool. Comme ni ma la ko waxee rek ni da fi daayira yi ni ñu baree, Ñoom ñëpp genn wàll gi ñu fi dal sax daanaka xawma leen. Waaw, waaye ñoom ñëpp seen pësteef rek moo leen fi indi. Nag loolu moom noonu lañ ma jàppee ñoom. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi itam yokk na bu baax, yokk na bu baax a baax, ndax liggéeyu xaside yi sama biir kër gi am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne maa leen tuubal ci xaside yi ay limi lim. Waaw, te yaakaar naa àgg nañ ci 14 wala 15 ci ñoo xam ne ci sama kàllaama ci xaside yi ci lañ jaaree ba dugg ci lislaam. Kër gi am na ñu fi dal ñoo xam ne, waaw, ñi ciy jigéen soxna jaare laa leen tudde, ñi ci di góor sëñ Tuubaa. Waaw, te ñi ngi fi ci kër gi. Waaw, kon nag liggéey bi yokku na, yokku na ci anam yëpp.
Kon nangoon nañ ko. Liggéey buñ nangu la.
Waaw, yokku na ci anam yëpp. Kon Sant nañ ci bu baax a baax daal.
liggéey buñ nangu.
Waaw, jànkati xaside yi ñoom ñëpp a ngi fi.
Waaw, ndeysaan, ci laa la bëggoon a laaj sax, ndax ñoom moom da ngay seen jëwriñ ci liggéey bi.
ku fi ñëwul
Ba noppi gis nañ ni ñu mel ci yow. Gis nañ itam kër gi moom niñ ko defee ci màggal gi. Léegi itam buñ teewee ci sa kanam itam nañ sàkku dénkaane boo xam ne day jëm ci jànkatu xaside yooyu. Ginnaaw boo leen santee ba noppi ci niñ la jàppee, dénkaane bu jëm ci jànkatu xaside yi, rawatina nag ndaw ñi, ndax ñun Yàlla dafa dogal ñu am émission bi ñu tuddee jotaayu xaside yi. Waaye Yàlla xam na ne kuñ ci dalal ku ne saw tur dina fa jib ngir sa taxawaay ci xaside yi ak soññ bi nga leen di soññ di leen delloo ci sëriñ bi ak xaside yi. Loolu nag bëggoon nañ ko feddali fii ci jotaay bi, Sëriñ Xaadim.
Waaw, ñoom daal dañ maa jàpp ñoom ñëpp, fonk ma lool. Kër gi mooy seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Foog naa at mi fi njëkkee màggal, benn jigéen lañ am bu ne ca waañ wa, muy soxna Oumy Touré. Jàngkat yu mag yi ngay dégg muy sëñ Bàcc ak sëñ Xaadim Kebe, ñooñu ñoo newoon ca waañ wa, ñoo doon dëbb ak di def yëf. Benn xaymaa ci newoon, maa fi new, maa ca newoon, ñoom ci biti lañ tëddoon. Kon nag ba tey jii sëñ Mara Seck ab néegam a nga ne, mook sëñ Bàcc, sëñ Ousmane Diouf ak ñoom Mamor, sëñ Cheikhouna moom am na fi barab léegi, ak sëñ Moustapha Seck ak sëñ Abdoulaye Diouf, ba ren jii sëñ Ibra Gueye, ñoom ñëpp am nañ fi ay barab. Loolu nag man dama ci bég lool, ndax ba ci sëñ Xaadim Kebe ñoom ñëpp am nañ fi ay barab. Waaw, loolu nag man dama ci bég lool, ndax yaakaar naa Poroxaan ñi ma fi njëkk am barab bariwul. Waaw, kon nag tey jii liggéey bi yaatu na te yokk na, comme ni ma la ko waxee rek. Waaw, daan dégg nag genn kilifa gu daan wax ni nit bu nekkee ci dara ren ba déwén te gisul ko ko ca fekk, war naa xool lam ne. Kon liggéey bi barkeel na. Waaw, te xaside yi loolu rek la àndal, mooy nekk ci lu leer naññ, lu set wecc, loo xam ne tey jii képp ku bëgg am benn gàkk-gàkk bu muy teg yoon wi, doo doon buntu ba. Loolu rek moo mat a sàmm, sàmmal ko sëñ bi, waaye it sàmmal ko sa bopp, ndax doomu aadama imaasam dafa am solo ci lépp. Te xaside yi moom la ma sëñ bi waxoon, dañu ma woon junjungi buur la. Ma ne waaw, mu ne ma kenn du ko tëggal baadoo la. Li ma xaside yi ku ko xamul jaru koo jàngal, ak ko mën a doon ak ku ko mën a jur. Waaw, junjungi buur la nag. Ah, buur rek lañ ko war a junjungal, te mooy sëñ bi. Waaw, xaside yi moom ki ko yëg rek moo ko mat a defal, waaye ki ko yëgul moom ak i barabam jaru fa jànge. Xaside yi bu doon aw am naw tur, aw santam mooy fonk rek. Waaw, fonk rek, fonk rek. Loo ko fonk doyut, mënoo ko fonk ba fonk ba fonkee ko nu nis ko war te fonkee. Moom xaside yi fonk rek, fonk ko te sellal ko. Dafa am bis ma dajeeg sëñ Basiru mu sëñ Fàllu, fekk dem na ba romb ma, doomam sëñ Murtala gis ma taxaw, ma daw ñëw nuyu ko, siyaar ko. Moom sëñ Basiru mu sëñ Fàllu mu ne ma na ngeen def? Ma ne ko ñu ngi fi. Mu ne ma ana xaside yi? Ma ne ko ñu ngi ciy jéem. Mu ne ma yow de daa mel ni dañ maa yónni ci yow. Daa mel ni borom xaside yi daf maa wax ni naa leen wax ngeen fonk xaside yi te wàññi po mi. Yam nag ci yow laa njëkk a yem, yow laa koy wax. Kon nag loolu ab dénkaane la boo xam ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel te gën a fonk xaside yi, te gën koo teral, gën koo wormaal, ndax borom da cee sonn, borom da cee sonn lool. Te fa mu ko doon bindee, ñun ñi kenn ku fa sa maam newoon wala sa baay jege fa di ko ca jàppale ci liggéey bi amul.
Fekkee ni nettali rek nga ca am, war nga caa am jom ju toll ni nettali ko nettali nu leer, tam ànd ak yar ak i teggin, dañ cee boole dara. Dañ ko gën a fonkaat daal, dañ ko wormaal, ndax nit nag bokk na ci ak nite. Jàpp mbir mu di la teral nga di ko sàggane du ak nite. Waaw, nañ fonkaat xaside yi bu baax, gën koo jàpp. Xaside yi bari na mbañ lool, te li muy bañ lu bari sàmmonte wu ñëw moom. Xaside yi dafa bari mbañ. Waaw, dafa bari mbañ lool. Waaw, tey nag noo ko def mu def la ni nag. Bis boo ko sàgganee dana la sàggane ñu sàggane la. Boo ko fonkee dana la fonk ñu fonk la. Waaye noo ko def rek dana la def. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Maa ngi koy dénk ñëpp, di ko dénk sama bopp, ci ñi ma ko sañ a dénk laa wax. Ñu bàyyi xel xaside yi bu baax. Xam ni daal moom buñ ko daan foyee nañ ko bàyyi, buñ ko foyee wulu nit nañ ko gën a fonk. Waaw, ndax fonk ko daal jot na sëkk. Waaw, rawatina kii fi nekkal Sëñ Tuubaa. Wet gu ne wanee na ni nu ñuy fonkee xaside yi, wanee na ni xaside yi ñu koy jàng nii lañu war a def, wane na ko ci anam bu ne, waxal na leen lu soññee buy tax ñu gën a góorgóorlu ci xaside, wax na ko. Kon nag nañ am jom gën a góorgóorlu ci xaside yi bu baax. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Khadim, jërëjëf, macha Allah, sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ la bu baax. Xam naa ne lii dañ ñu koo may, waaye lii moom xaju fi sax nag, ndax wax dëgg Yàlla daayira yaa ngi fi, nit ñaa ngi nii taxaw ñëpp rek ngir bëgg a ziyaare ci bisu Poroxaan bi nga xam ne ñëpp xam nañ ni nga ko waxee fi nga toll Soxna Jaara ak ñoom fi ñu toll ci yow. Kon nag buñ ñëwee nga may ñu lu mel nii, wax dëgg Yàlla dañ la sant baax, nañ la gërëm, dañ la ñaanal. Man nag damaa dem sama ñaanu bopp doyatuma ci yow, damay yalwaan mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi ak mboolem ku seetaan image bi ma dimbale ci ñaan gi ma lay ñaanal. Loolu daal ci laa toll fi ne di yalwaan ko dimbale ci ñaan gi ma lay ñaanal. Jërëjëf gi, sant nañ baax.
لدينا سميت سلبية أجدادها قد نفيت.